Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Yanne mbaro yutu fanandinte umexexa waalo. Yanne mbaro yutu fanandinte umexe waalo. Tarata tarata simnangindo fan ñu nga naan lambu cosaan lo. Tarata tarata simnangindo fan ñu nga naan cosaani maam lo. Tarata tarata simnangindo fan ñele ñu nga naan lambu cosaani maam la, bëre baaxu góor la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Bëre jëlu xuloo, lambu jëlu di ŋaayo. Bii ñoo ko moom, bii ñu ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo. Yéen yéenay dëkkal cosaani maam la. Lambu jëlu xiiroo ŋaayoo. Barki dem mu njaay drapeau.
Tiwi.
Seen pro Père Ndiougo laa jàkkaar lool, Pa Modou Mbaye le grand monteur, maa ngi lay nuyu, Père.
Monsieur Mbaye, maa ngi lay fay, di la béggee, kontaan ci yow lool, waaw.
Naka mu tey fekk nañ la fii ci li nga xamante ni mooy point de presse bi nga xamante ni Papa Sow moom moo ko war a amal, war a waxtaan ci digganteem ak Siteu le 6 novembre. Combat boobu amoon na fi waaye jotul egg, mu doon combat boo xamante ni moom la amateurs yi, supporters yi, ak lu lamb, les Sénégalais de la diaspora, ñëpp di ko xaar. Combat boobu naka ngeen koy waajal?
Dellu santaat Yàlla rek, yàkkamti woon ko lool nag, ndax foogoon nan sax Siteu day rëcc, duñ ko amaat. Kon bu Yàlla dogalee combat bi ñu antoine ne ko woon cat dugg ci jamonoy dox ba combat bi ñu taxawalaat ko, ñun defuñu lu dul bég. Tey ñaanal Siteu moom jàmm ak salaam, parce que suma fils la comme papa. May ñaanal papa dara bañ ko jot ba le sorsi. Danañ bëre si, danañ xeex si, lu nu am danañ jël, parce que lamb ñaar yooyu ko fa nekk. Ah, pour ñu bañ a erreur wax ji quoi, lamb xeex ak bëre lañu wax, moom la fa amateur yi xaar. Soo taxawee dafa ko ñu def la ko, danañ xeex si, danañ bëre si.
Dinañ xeex, dinañ bëri.
Danañ xeex, danañ bëre.
Papa mooy xeex si, mooy bëri si, wala dinañ xeex si?
Dana day xeex si, day boo déggee ma ne danañ xeex si, danañ bëri si, parce que buñ ko xeexloo, parce que dañ doon noonu noo ko xeexloo, kon nun noo ngi ci biir.
Xeex bi, est-ce que baax na ci yow, xeexu njool ak ndaama?
Man ban ndaama? Papa ndaama la, papa loxo mi nekk ci wóom yi nga ne ma ay ndaama.
Maanaam Siteu da koo prolonge.
Non, pas Ma ne pas tel bu ko yootoo ko jot.
ko yootoo.
Est-ce que bu ko yootoo du fa fekk leen lu bokkut ak loola? Daf mi nekkul foofu de. Wax naa Lac de Guiers kenn sutu ko. Lac de Guiers kan moo ko sut? Kan moo ko ëpp? Kan moo gën a garanti? Papa bëre moom, affronté ko, xeex ak moom, mais pour mu taxaw Siteu xeex ak moom, y a pas problème. Loolu du dara. Xeexu làmb du xeexu làmb, du xeexu taxaw yow yaa ma ne woon li maa leen la déedéet. Liwaatoo la ak technique ak cooki, calcul, xeex, bagaare. Monsieur Mbaye, loolu moo fay am de.
Mais xam nga Siteu bu baax a baax, xam nga forum, xeexkat la Siteu.
Xam naa Siteu.
Korkat la bu ko.
Bërekat la, xeexkat la, naanaan na la, bëre la. Comprendre nga? Amul lenn lu may wàññi virgule ci li ko Yàlla sa jagleel. Champion la de.
Mais nag kii nga xam ne Yàlla boole na nag day vainqueur, ndax nekk champion moo tax mag si fii, am jom, nekk gërmi moo tax mag si fii. Sinon lase na bu yàgg, pare na ci. Mais ndaanaan la, kenn du ko soññ ci dara.
Siteu ak ni muy def stade saa buy bëre, est-ce que loolu du déstabiliser sa mbër?
Comme lan?
Sa mbër xool stade bi bu fu bëtam yem, gis ni lépp Siteu la, supporter yi.
Waaw, boo dee ngaak, amoo coach yu baax, amoo gannaaw gu dëgër, mën na la patiner loo, mais ñun duñ ànd ak kuy patiner.
Mais est-ce que loolu yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Non, bu baax a baax.
Préparation bi.
Yàlla dugg na lamb bu nekk sa waay yu xooy mel ni tukk su bën saañ ba déer. Ñaata lamb lañ dugg fii gise fermé, bur yi mel ni tukk su bënn, mais teewul dañ ko seere ba Yàlla may na ci ndam nu dem. Yooyu du lamb ji. Lamb ji ci biir géew bi la, concentration avec sa adversaire, du ndënd ya, du tàccu ya. Superviseur yi ne ci biir terrain bi sax bokkuñ ci yow le jour si. Waxuma nag ki nga xam ne dafa nekk ci tribune bi di yoxoo ko tàccu. Jour bi mooy Siteu ak Papa. Siteu ma intéressé, lan laa ko war a def, lii la, point barre.
Mais ñu rappeler que ne juste ki nga xamante ne mooy Siteu moo gën a nekk jeune, plus jeune que ki nga xam ne mooy Papa Sow. Te aussi gis nañ ne Papa Sow am na temps bi nga xamante ne mënoon nañ ne dafa fayoon, mais làmb ji mën na ko relancer waat. Donc tey lan yéen yan objectif ngeen pare pour teg ko pour daan ki nga xamante ne mooy Siteu? Ndax bu ñu fàttalikoo ne Siteu xale bu ndaw la, jeune la aussi, Papa Sow mën nañ ne mooy magu Siteu. Donc yan stratégie ngeen pare pour teg ko pour daan ki nga xam ne?
Njëkk a tontoo mooy lu mel ne lu fay, lu mel ne fay amul, fay rek mooy am ak wala nga tàkk. Ñun mosunoo gëmmu sax bay fay. Benn ñaareel ba, 79 laa njëkk a takk ngemb boobu. Xam naa ne boo juddoo gis naa ko am magi mbër 10 ans ñu daan ko ci làmb. Mën naa la ci limal ñu bëree bëri ñoo xam ne maa fekk. Ah, wax naa la Amadou Kati Diop bi ko Mayoro Fall di daan, mage na ko 10 ans, ko daan jéggi ko dem yoonam.
Sori na Bombardier rek bëri na ay mag yu magee 10 ans daan.
Kon jeex na. Même Eumeu Sène, am na mbër yoo xam ne lu dee dee mage na leen 5 ans, du xale, wala mu mage leen 200 ou 300. Affaire bi nekkul foofu, affaire bi nekkul foofu de. Man nga nekk xale bu ndaw ñëw bëre ku la mag, xoolal nga bëre sax defee nu. Lamb moo doy waar.
Lan la, hygiène de vie yi ñoo bokkul wala?
Hygiène de vie yi bokkul. Xam nga nit ki dafa mën a nit ki da nga bu fekkee comme par exemple yow da nga ne man commencé naa 2022, ah, maa ngi dem 2000, war naa bëri 10 ans à part 2022. Mais yow war nga mën a am concentration boo xam ne bu fekkee li nga wax dëgg la si yow, seere sa seere goo xam ne waaye ku la gisoon daaw bu la gisee ren danaan mais ki ma gisoon daaw rek laa gis ren. Ñoom ñoo xam ne xale yu ndaw lañ, mais duñu man maa leen mën. Am na fi xale yu ndaw yoo xam ne fii man maa leen mën, te maa ngi sama 60, maa leen mën ci lépp nag. Affaire bi nekkul foofu, hygiène de vie la ak bëgg li ngay def.
Mais pour être bref, combat bu mag bu nekk ci suñu kanam, Boy Niang ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye.
Combat bu neex, combat bu neex, combat bu neex. Buñ ci àggee jàmm, combat du ko dàq, ndax booy bi gis na ne dafa war a jaar ci kaw Balla Gaye jàll, Balla Gaye gis na ne moom du jaar ci kawam jàll. Kon combat bu dangereux la, combat bu neex la.
Beneen question rek balaa ñuy tëj: lan la lay def nga gis ki nga xamante ne mooy Modou Lo, Papa Sow ak Balla Diouf, nga xamante ne dans le passé mosoon nañ bëre, tey ñu retrouvé wu fii nga xamante ne mooy Parcelle, bokk li nga xamante ne mooy équipe?
Ñi mënta tàggoo mën nañoo tojante tey bopp, waaye àndaat rek, àndaat rek. Macha Allah, samay doom lañu, àndaat bi macha Allah day gën a riche sax, dafa gën a neex fi nekk, ànd dafa gën a dëgër. Malgré Modou bëre naag Papa bëre bu métti, bëre naag Balla Diouf bëre bu métti, benn bu ci nekk maa ko ëmb yóbbu ko. Mais seen àndaat fii sax dafa gën a macha Allah. Nañ ñaan daal Yàlla fa leen cat ba li nga xam ne moo nekk seen kanam ñu écoulé ko. Man daal loolu laay ñaan.
Ñu ngi lay màggalee.
Mais naka mu?
Fa laaw taxale.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Combat bi amoon na, amaat na. Naka ngeen koy waajale? Dafa mel ni yéen a ngi ci forme nag.
Waaw, mais gaa yaa ngi liggéey lu métti. Gaa yi si li lañ dëkk. Làmb ji fi amoon daaw la rek, verdict ba la ñuy xaar ba tey. Mais gars yi dinañ ko gis léegi. Pare gu ma nag, gars yi dañ may duma. Su ma paree ñëw ñu ñoppati ko.
Làmb moom laa bëgg a dabewaat. Xam naa li ma ko xañoon te xam naa lan moom moo koy may.
Kon mën nañu wax ne aatu ma réeroon fee ñëwaat dikk na.
Bii moo raw aatu. Xam nga aatu bu réer du feeñ, waaye aatu mi dafa réeroon te dafay feeñaat. Aatu ma réeroon feeñagul ba léegi, waaye aatu mi dafa réeroon te dafay feeñaat.
Lan moo la gën a poussé pour nga dellu?
Gis sama rakk yi rek, gis sama rakk yi Di góorgóorlu ci làmb te xam ne man dama bokk ci làmb. Man bëriwuma pour man, waaye damay bëri ngir Rock Énergie, di bëri ngir équipe. Su ma neexoon tey du ma commencé ñëw Italie, wàcc samay bagage ñëw anta tekkaat ko ci. Man nag ni ma fekkee woon, ni ma bàyyee woon, noonu laa melaat ba léegi. Yàquma ci dara, changé wu ma.
Nekkoo italien léegi.
Italien, est-ce que dina yor forme bi?
Maa la jëngi soxor ba tey.
Wutuma graisse de. Doole laay war ak physique.
Non, mais ban takkusaan Ban takkusaan lay xalaat boo xamante ni moo toog la dafa toog Italie di ko xalaat tax mu takk ay bagaasam ñibbisi?
Ba pare ak doole.
Ñëwaat.
Sa diggante kan?
Sama digganteeg Yékini Junior.
Yékini Junior.
Moo ma daanoon, moo ma njëkk a jox sama defet. Jàppalu ma ko dara, waaye combat boobu dama xam man lan moo ma xañ man Super Jamono. Ndax combat 5 jours kenn mënu ci daan kenn. Man ñi ma xam ci làmb xam nañ ne man bu may daanu jom moo may daaneel. Di féliciter nag benn mbër moo ma defaat mbër muy Ahmed Dem. Keroog combat boobu gis nga li ma ci daj, lim ci daj moom. Gis nga man la ma ci daj, Yàlla may ko ndam. Loolu moo tax ma ne man lu tax may bàyyi làmb, lu tax man may bàyyi làmb, su ma bàyyi làmb damay yeb samay supporter, ndax maa ngi dugg samay 37 ans. Am na loo xam ne war naa ko liggéey ci làmb, am na loo xam ne samay supporter war nañ ko gisaat ci man. Billaahi wallaahi, muy jom, muy fit, muy fulla. Man bëriwuma pour am xaalis. Sama gars yi dama leen ko wax, dama leen man su ma bëree ngir am xaalis, Yàlla na ma Yàlla rey. Ñaar laa bëgg: am ci xaalis, tere samay waajur, ba pare bégal samay supporter. Bu doon bégal supporter kese la, làmb du ma ci takkaan ngemb. Bu doon naqar supporter dëgg la, làmb du ma ci taxaan ngemb. Man bugguma xaalis ba pare rusoo samay supporter. Man ku gis ni may duggee ci làmb rek nga xam ne Super Jamono dafa bëgg supporter am ba pare bëgg làmbam.
Ban booy nga bëgg a
Xam nga naa leen ko wax tey journaliste yëpp, loo xam ne mosuma ko wax nit te yool na ma wax ko leen supporter dégg ko. Gis nga combat bi ma doon bëre kati di ko dóor ci bopp, xool sama loxo bi.
Ci la dammee.
Est-ce que jaam mos na koo yëg? Te pourtant jom laa am ci làmb. Ma dem ba xam ne damay handicapé ci làmb, ma dem Italie opéré ko, nekkaat samay entraînement. Ma ne instant Italie salle de gym laa yor, damay entraîné ay nit. Waaye làmb tey, billaay, boo ma takkaloo ngemb nga xam ne Super Jamono nekkoon ci moom mi ngi ci moom.
Mais fi mu nekk, mais Super, est-ce que.
Buñ ko bëggee, luñ ko bëgg, lu ñu ko bëgg, man samay supporter, samay entraîneur, bu ñu ñëw Super Jamono, Super Jamono takkal ngemb, ma takkaan ngemb ñëw wane sam bopp.
Mais Super, est-ce que Super mu mënoon bëre ma am caay-caay mbër xajam ba tey mi ngi yëg boppam ni fa la ne woon ma nga fa ba léegi?
A champion.
Man maa ngi lay seetaan Instagram, ma nga fa.
Serigne Ndiaye.
Ndeysaan, Super Jamono ngi noonu. Ah, nga ni dafa mel ni nelawoo woon Italie de.
Ayca ayca mbër ayca, daan na champion bu nekk fii.
Sànq wax nañ ko léegi.
Borom Touba.
Sànq wax nañ ko léegi, seen diggante ki nga xam ne mooy moo daan dabu Thiès. Combat la boo xam ne yaakaar naa ku ko tëgg tëgg combat, waaye li ma la laaj laay delluwaat. Super ma woon xajam mën a bëree am caay-caayu mbër psychologiquement, est-ce que ba tey Super Jamono jàpp na ni ba tey la fi mi ngi fi ba léegi?
Billaay naa la ko woon. Barki Serigne Saliou, bu dee Yàlla mi ngi may lekk, billaay wallahi naa la ko woon, naa ko woon waa làmb. Barki Serigne Saliou, naa ko woon waa làmb.
Ah, Serigne Saliou la ci wax dëgg.
Dagg billet ñëw fi entraîné yombul. Dagg billet ñëw nekk li ma ñàkkoon ci làmb laa bëgg a jël. Yàlla xam na ko.
Li la koy may?
Li ma koy may mooy liggéey. Liggéey lu bari. Jege say waaju, jege say mbokk.
Bu avance ñëwoon tey, pare nga pour?
Man Super Jamono damaa nekk taalibe Sëñ Saliou.
Doo ko rëccu de.
Te làmb nee nañ baatin la. Làmb saayir am na ci. Waaye man taalibe bi moo doon tey moo tax ma ñàkk lu bari ci làmb. Te taalibe boobu naa ko duma ko wane biir géew. Taalibe boobu billaay wala duma ko wane biir géew. Damay bàyyi ba ku ma ciblé, ku ma ciblé ngay laaj. Ku ma ciblé.
Gaa yi nee nañ diggante ak Modou Anta bu Thiès.
Champion, xaaral ma dem liggéey.
Dama liggéey.
Nee nañ wax ju rëy ji, jëf ju rëy ji ko gën.
Ay mexe xaaga juwaado. Saraka saraka sinakino fa kon laari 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 boro waaw laare laare yow laari boro waaw aduna ko bela jeere duniya ko meri mere waaw
Bu baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement bu mag, mbokk yi, di leen xamal ni ñu ngi jëm ci bés bu mag, muy bésu le 6 novembre. Kan lañ ci àndal? Jàmbaar Production. Mbokk yi, Jàmbaar Production woowoon nañu ci bés bu mag boo xamante ni dootuñu ko fàtte, souvenir indélébile ci arène nationale. Waaye tey Siteu ak Papa Sow la ñuy indil le 6 novembre. Jàmbaar Production, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di félicité bu baax a baax, ndax bis bi ngeen ñu indil bés bu rëy la ci wàllu làmb. Babacar, kan nga jàkkaar lool?
Baye Balla, muy ki jàkkaarloo moom mooy Papa Sow. Ku ko déggul tamit xam nga ko. Ci sportu Sénégal bi ñuy wax làmb, yaakaar naa ne bokk na ci royukaay sport làmb tey. Parce que nag yaakaar naa adversaire bi muy bëreel ñàkk na ki ñaan ba di ko wax muy Siteu. Te loolu mooy li am, te loolu li ko ko may mooy hygiène de vie bi, maanaam fonk li muy def, man li muy def. Waaye nag Baye Balla, loolu xam naa buñ ci duggee dinañ fa yàgg.
Dañ koy
bàyyi comme daa guddi, nanu ko dem ak moom ci question yi rek. Papa Sow, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fekk nañ la tey Parcelles Assainies, boo xoolee presse bi bëri na fi, say mbokk ñëpp génn nañu. Papa, nga jëm ci bés boo xam ne depuis ñu ko dooree ba tey dañ ne Papa Sow day nooyal rek, loo wax rek Papa sotti ci ndox mu sedd mu wàcc. Papa Sow, lu xew? Seetaan nga jon waar yaa mu ngi lay seetaan, looy wax waa Sénégal, Papa?
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp ak mbokk téléspectateur yëpp, di leen jaajëfal yéen ñi fi teew bàyyi seen yitte yëpp. Balaa maa dem fenn, damay nuyu kilifa yi nga xamante ne mooy tey kilifa Parcelles, mooy les experts. Ñuy nuyu ñëpp ku lixum nag, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen yéene fii ci Parcelles Assainies, ñu ngi leen di jaajëfal. Di jaajëfal nag waa Parcelles Assainies 1 ba 26, waa Grand Médine, waa Patte d'Oie, waa Fadia, waa Cambérène, ñu ngi nuyu ñëpp nag. Kilifa yëpp ak Yoff, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn quoi. Waaw, ñu ngi nuyu Dakar yëpp nag.
Nan nga waajee sa
Siteu, Papa, gars yi nañ boobu ba tey da ngay nooyal, Papa, lu xew?
Waaw, mais xam nga ñun ay sportif lañ, am loo xam ne wax ji sax bu bëree sax dootul neex. Jëf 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 bee dàq. Man ku ma xool xam ne pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji.
Pare nga pour joxe sa bakkan?
Pare naa pour joxe sama bakkan ci le jour ji. Mais nekk fii di dàgga sante yu doy non, néew ma ci logique boobu sax.
Mais Babacar, ku xam Siteu xam ni ku mën a déstabiliser adversaire.
Adversaire, waaw, loolu mën na ko lool.
Ndax arène nationale da koy duy ba mu Papa, nga ñëw Siteu, nga ñëw stade fekk supporteru Siteu yi duy ko ba mu fees, est-ce que loolu du la déstabiliser?
ba mu fees dell.
Waaw, loolu c'est des complexes. Ñun bu ñu delloo ginnaaw tuuti, ñu fàttaliku 2002 Sénégal bu joué France, ñetti Sénégalais fa nekkoon te France da leen gagné. Sportif bu pare dëgg dëgg dëgg. Biir jàmm gën stade Mbao, bu ñu bëggee ñu yóbbu fa làmb ja.
Bés boobu.
Duma ko daan ko, maa ko mën fuuf.
Nga duma ko.
Waaw, ma duma ko daan ko.
Papa, yaa ah niveau baa ngay yu yéeg de, nga ne nga duma Siteu daan.
Stade Mbao bi laa. Bu ngeen Bu amee terrain sax, xam nga fi ñuy entraîné wala terrain bën bën.
Te stade ba, waaw. Waaw.
Ñu dem fa organiser fa combat bi.
Papa, daa mel ni xam
10 combat du am benn, ma door ko 11.
10 combat.
10 combat ma gagné ko 11 fois, ndax dina am benn bu mu ne daanuwuma.
Ah, dina am benn bu mu ne daanu.
Daanuwul, ma dolli ko beneen muy 11.
Muy 11.
Waaw.
Foo teg loolu?
Yaa ngi wax
Dàq bëre la, ëpp doole la, wala gën a min làmb la?
Xaw ma dàq bëre la, xaw ma ëpp doole, xaw ma dàq, xaw ma min làmb. Pas-pas la ak tolluwaay, te tollu naa ci. Gëm-gëm la.
Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi? Ndax Siteu dafa xarañ ci wàllu xeex de.
Waaw, ban xeex? Ban xeex?
Gauche ba, loxo càmmoñ ba.
Bu bëggee ñu jàngal ko xeex.
Ngeen jàngal ko Mais Papa, combat boo xam ne bi ngeen ko waree bëre dafa yàqu woon, te ba muy yàqu dañ laa gaañ kera.
ñu jàngal ko xeex. Waaw.
Mu nekkoon lu la naqari, ndax kera ku nekk xam na ne am nga naqar. Nga jëmaat ci bés, ndax keres da nga xaaju ne da ngay bëre. Say mbokk ne la doo bëre. Bés boobu ñu tëggaat ko tey, Papa, lan la la war a yëpp?
Waaw.
Maanaam ban deret moo war a yëngutu foofu?
Waaw, deret bu nar a yëngutu rek mooy dafa am lu fi jàlloon.
Waaw.
Maa ngi profité, mooy ndaw si toogoon fii rek, jëkkëram mooy président zone C, madame Diouf.
Madame Diouf.
May dem, maa ngi koy nuyu. Grand Omar Diouf, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, muy président zone 8C. Di nuyu président zone 8B, Abdou Wahab. Ñoom nee nañ ba passé def erreur bu mag a mag, mooy nawetaan dafa am jour boobu noonu. Noo taxaw ne ren combat bi le 6 novembre nawetaan du am Parcelle. Jeunesse bi ñëpp dañuy mobiliser wu 11h ñu dem làmb ji. Léegi bu ñu demee làmb ji nag, am na loo xamante ne maa ko teg sama loos, maa koy gàddu, maa koy doxal.
Maanaam kon su ma la déggee, mobilisation ba Siteu defoon ba fees arène nationale dell bi yoon doo ko ko bàyyee.
Loolu manquement bu ndaw la woon rek. Gars yi doon gis ma nekk làqatu entraîné, gisuñu ñu ma entraîné, pour ñoom Papa Sow nangam nangam ni ma jëloon combat bi à la légère. Mais ñu ma ñëw dugg seen biir, ñu gis ma may entraîné, may liggéey, ñu ne lii fête la. Le 6 novembre fête la.
Mais tey Mais tey dañ fi gis Papa Sow, tey dañ fi gis Parcelle ñëpp génn.
Wallaay.
Modou Lo.
Waaw.
Franc.
Waaw.
Gora Sock.
Dafa mbër.
Dafa mbër. Et tant d'autres ay champion, ay Albouri, ñoom lañ fi gis.
Albouri. Lamine Jamono.
Bés bi moo toll noonu wala adversaire bi moo toll noonu, ñu gis la nga contact ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, Modou xarañ.
Jamono. Le roi des arènes, waaw.
Bés bee toll noonu wala
laalante laalante bu neex de sànq.
Waaw, Modou ñoo fii nekk fii géej dañuy nekk bu ñu entraîné pare, ñun fii nekk ba 21 heures, toog waxtaan, di foo, di entraîné, di bërëntu ba 21 heures bu entraîné bu gaa yi ñibbee.
Dama ne bés bee toll noonu wala adversaire bi.
fii la ñuy toog di foo, fii la ñuy toog di foo. Loolu nag avant maa ñëw si da nga lekk, da nga xaw ma lañ sama lekk xaw ma.
Da laa luqi sa lañ.
Waaw, léegi ndax booy Parcelles yi Boo gisee tey Pastef bu ñu am ci man.
Waaw.
Ku nekk danaan ma Papa, combat bi maag yow ba su ma mënoon dugg si stade bi, si biir géew bi, ànd ak yow jàppale la ci biir, dama koy def. Te wane nañ ko tey boo gisee nii. Muy dóor dóoraat, Rock Énergie, Parcelle mbooloo, Sàkku Xam-Xam, Birane Ndiaye,
waa école Manga 2,
Grand Médine mbooloo. Ku lim da ngay juum. Rock Énergie. Kenn desul, saa ñambur, ñoom ñëpp wax naa leen, ñoom ñëpp booy ñëpp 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 tey gis nga leen fi, def naa Parcelle. Ku xam làmb Parcelle xam ne tey kenn desul. Kon nag awma lu dul rek di leen sant, di leen gërëm. Te yaakaar gi ñu am, Yàlla bu mu tas.
Amiin. Papa, Xam ko mën na am yaakaar combat bu gaaw.
Yàlla bu mu tas. Ah, mën na gaaw, mën na yéex, ça dépend ci rek. Man sama condition rek baax na, mën na ndax man li ñu temps bi ñuy jox moom laay fooyee fii.
Temps bi ñu leen jox.
Temps bi ñuy jox CNG, man moom laay fooyee fii. Mu gaaw mu yéex, Siteu mooy bañ.
Est-ce que amoo yow amoo temps boo ko fixé?
Non, du ma ko fixé benn temps, du ma fixé benn temps, mais bu bëggee, man li ma bëgg moom mu bëre ba lang.
Bëre bay.
Bëre ba lang.
Mais Papa, sa première sortie en tant que bañ teree Jàmbaar Wrestling Academy ba tey bëreegoo.
bay jëree. Waaw.
Waaw, tey muy sa première sortie. Waaw, yaa sa diggante Papa Sow, ginnaaw li Lamine wax.
Sa diggante ak Siteu.
Siteu, combat bi yàqu na, yàqooti yàqooti.
Waaw.
Naka nga préparé?
Waaw, loolu du am solo. Papa Sow nekkoon na Fass, Fass tour écurie la. Boo ñëwee Jàmbaar tamit, Wrestling Academy, Jàmbaar tour la. Li am solo mooy Papa Sow moo am solo. Papa Sow moo am solo, léegi am solo tour écurie bi. Mooy li ñuy wax nii ne booy dem ci dëkk, dëkk ba ngay dem amul solo. Comme ça nga dem États-Unis, xamoo fa kenn, yoroo agent de poste, États-Unis bi day métti ci yow. Mais boo nekkoon Sénégal gi, yor sa xaalis, dugg ci hôtel yu baax yi, dugg ci nangam. Loolu am solo. Moo tax loolu am solo.
Communication bi, parce que sànq yaa ngi koy wax que ni seen combat bee passé dafa yàqu woon, da nga doon làqatu ci di def seen contact, di def seen.
Ça va, eh baal micro boobu.
Da ngay tiital Siteu wala lan?
Non, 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 ba passé face à la presse am na. Boobu ñu ngi koy wax, mais waxewuñ ko ci contexte mobilisation la doon wax. Boobu dañoo nekkoon côté B PCAO bi di entraîner côté bu ndax am ñu woon place fii quoi. Léegi gars yi bëri daal ñu seetaan entraînement pour ñoom, xam nga, ndax xam nga boo tegalee ñaar defet, gars yi bëri dañu commencé teewu. Mais bi Yàlla defee ñu jege ci fii, ñoom ñu ñëw di ànd ak ñun ci gis affaire yi, yendoo ñun. Non, nee na kii waxuma la Siteu, waaye Papa Sow warul bëre Siteu, dafa war a bëre Siteu, keneen lansaat si pare daanu, jox keneen mu tax ngemb li, kooku daanu, keneen tax ngemb li si ngoon si.
Déet waay.
Waaw, loolu la war a demee.
Papa, le 6, le 6, ban Papa Sow la ñuy xaar?
Papa Sow bi daan ñëw la ñuy xaar. Fulla ak fayda ak jom, ngor.
Bi daan dugg tuuroo soow mi, sangoor yi wër ko, mu def rentrant bu doy doy waar.
Loolu Waaw.
Bàyyi dem ba sàjj. Mu lang tuuti.
Mu ñàkk.
Xaw a laagaat yooyu.
Loolu mënul Loolu mënul ñàkk, loolooy am sax incha Allah rabbi.
Est-ce que loolu mën nañ koo xaar?
Buñ si fekk jàmm ak salaam, sañ-sañ dina sàjji.
Waaw.
Tuus tuus mu rëy.
Waaw.
Bëre bëre bu rëy. Daan daan incha Allah rabbi.
Ji li demal.
Papa, Siteu def ne ci ay waxam. Mën na la may tànk, nga jël tànk góosam, yegg ba ci kaw.
Ba fu la neex.
Te ba fu la neex, te tiitul ci yow loolu ci wàllu bëre.
Tànk ba.
Siteu tey bu la joxoon tànkam, di nga bëre ak moom wala ci tànk yi nga jëm? Parce que moom nee na sa xalaat bi yëpp mooy ci tànkam yi nga jëm.
Moom nee na day mayeeg ay mayeeg lebale. Man mayuma lebale, sama xaalis liquide laa yor, damay jënd.
Ah.
Waaw, ba man leblewu ma, mayuma, ñaanu ma.
Ndax am nga
Damay jënd.
Nee na day jënd.
Damay jënd.
Liquide la yor la wax.
Tànkam boobu waxuma la tànkam, tànkam moo fa egg. Waaw, ban tànk, ban may tànk, lu may dem mu may may.
Mais Papa,
Dañoo dégg Siteu ne dañoo
Bu may dara, bu ma may dara, lu may may lépp laay jëlee.
Ñaanoo ko.
Mais Papa, Siteu ñeme na la trop, lu waral loolu?
Papa Babacar.
Maa ko gën a ñeme fuuf. Maa ko gën a ñeme fuuf.
Ñeme na la trop.
Maa ko gën a ñeme fuuf.
Yaa gën a ñeme fuuf fuuf.
Papa, gannaaw bi ma la nuyoo, sant la, sant ñu nga àndal ñëpp. Dañoo gis Siteu ne dafa bëgg a bëreeg yow ba amateur yëpp kontaan. Ne da lay ñaan yéen ñaar ngeen taxaw bëre ba amateur yëpp kontaan. Nee na loolu la bëgg ak yow le 6 novembre.
Bu eggee ci loolu, xam lu mu ciy dégg jëlee. Accam.
Bu ngeen defee loolu.
Ci loolu. Accam, accam lay dégg.
Accam.
Mais top 5.
Mais papa, est-ce que du Siteu dafa teel a lire combat bi? Parce que ku xam Papa Sow, saa bu arbitre sifflé day dox sa kaw. Ñu ne Papa Sow, ñu ne forum, ñu ne wër ndomba la. Est-ce que Siteu teelu lire combat bi?
Maanaam gis nga quelle minute la. Waaw, dinañ ñëw tijji par force.
Nga ne loolu du
Te yaa yor caabi bi.
Mënul bañ li ma bëgg a def, mënu ci dindi virgule incha Allah.
Nga ne ndox du bàyyi yoon.
Non, mënu ci dindi virgule.
Nga ne loolu du
Su ma ko jàppee, bu ma neexee dama koy war ndomb, bu ma neexee dama koy yanu, bu ma neexee damay def leneen ak leneen ak leneen.
Wër ndomba njool, est-ce que
Waaw, bu ma jàppee tànk mën naa si def 100 prise ak juróom-ñaar.
Te boo ci def du ko arrangé.
Waaye dëggal ma, 100 kele ak juróom-ñaar mën naa ko si def.
Baye Demba.
Papa, looy tàggatoo?
Jërëjëf. Lan lay wax Baye Demba ak Jili?
Ak Jili Seck, waaw.
Ak Jili Seck, ñaari ak géwël yi pour sensibiliser en tant que mbër mu mag.
Waa aca.
Papa, waa Medina dañ lay xaar, dañ la gëj a gis. Nee nañ nag di nga ñëw wala doo ñëw. Dañoo bëgg loolu mu leer ak waa Fass.
Waaw.
Kenn dina la dégg nag. Dañoo bëgg nga wax ci loolu avant.
Maa ngi profité nag, maa ngi profité di wax waa Fass.
Yaa booy fils ma la jàppee yow.
Waa Fass moom maa ngi leen di woo kullihum, ndax ñoom ñoo jël seen téléphone, ñoom dañoo bëgg def ay car ñëw, ñoom ñoo ma ko waxal seen bopp. Vraiment ñu ngi si liggéey boobu noonu, maa ngi jaajëfal ñëpp. Lu mu gàtt gàtt, ñoom nee daal bëgg na fa sax jëlee sax bu dee 5 car, ñu jëlee ko 5 car, def seen bâche indi ko. Loolu nag mbégte la. Medina ka zaalika noonu.
Wax dëgg Yàlla, ñoom ñu ngi may pousser quoi vers la victoire. Maa ngi leen jaajëfal ñoom ñëpp nag.
Pour sensibiliser ñaari camp yi.
Waaw, ñi Ñi sensibiliser waa Parcelles yëpp, di leen wax ni ñun li ma dégg gars yi di wax daal, bu ngeen def fête boo xamante ni kuy ñëw na nga sangu ba set, ñëw ñu añee stade bi, ñëpp ñu bëggal leen.
Jàmm gën ak Parcelles.
Ala kulli haal, gars yi, amateurs yi keroog dinañ bëgg, dinañ gis ambiance, dinañ gis tous, dinañ gis combat yu neex, dinañ gis grand combat bu neex a neex a neex.
Bu neex.
Buy tem tamit, waaw.
Macha Allah.
Yi koy tëgg, ñaari bat géwël yi, Baye Demba ak Jili.
Non, Jili lañ quoi, Jili bokk ci Baye Demba ak bat géwélu waa Kër Siteu yi. Ñu ngi leen wax rek ne sport la rek, sport la. Yàgg nañ tëgg ay combat bi, nekkul seen première fois ñu tëgg ay lamb. Ñu ñëw ci rek teggin rek, xam ne moom bés bi moom Papa Sow ak Siteu la. Buñ tëggee pare ñu taxaw ne rek gars yi egg li ñu eggee mot, incha Allah.
Papa, ñu bàyyi la nga
Kontaan ci yow, Papa.
Waaw, wax ji mujj bi rek mooy ñi ngi woo ñëpp nag, Parcelles Assainies 1 ba 26. Bu leen ragal, ñëw leen ñu dem. Ñëw leen ñu dem, incha Allahu rabbi. Maa ko géré.
Yaa ko géré.
Incha Allah, maa ko géré.
Yaa ko géré.
Wala Turkinda.
Waaw, Turkinda lay doon. Loolu dafa sori.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.